Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Nu fas yéene indil leen naafilek tey jii doon guddik fukkeel ga ak juróom-ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak juróom-ñett ci weeru koor, ku sa julli fukki rakka, fukki rakka, fukki rakka nag juróomi sëlmal lay doon. Fukki rakka lay doon, bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, sabbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne benn yoon. Fukki rakka lay doon di juróomi sëlmal. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, sabbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne benn yoon. Nee na ku ko def day mel nga di ku moomoon àdduna bi sépp, ku moomoon àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ni itam ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor di fanaane julli. Mel na ni it ku jàng alquran 100 yoon, aj Màkka 100 yoon, umra 100 yoon. Te des na ko ca bindal tuyaaba joo xam ni Yàlla rek moo xam na mu toll, te balaa génn àdduna dana gis këram ca aljanna. Te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba ba muy tàbbi aljanna. Kon lii mooy ngëneelu jullit tey jii di guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ci weeru koor, war a doon fukki rakka di juróomi sëlmal. Rakka bu ci ne sabbi xisma faatiha nga cay jàng benn yoon, teg ca sabbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne benn yoon. Yal na Yàlla sunu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.